Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax, ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Non, li YouTube la jëm, YouTube. YouTube la jëm, YouTube.
Waaw, wàcce leen.
Borom ñetti may sama aaw bi ak sama yaay ak a jërëjëf rek. Borom ñetti may.
Waaye moom. Waaw, ak ni fii na dugg kay.
Waa dugal, waa jàllal yow.
Daa kontaan. Waaw waaw, ay yaay yaay, loo leen defal leen def dama.
Man kay loolu ma jaaxal.
Danaa sonn. May ko, may ko mu dugg, may ko mu dugg, affaire bi dugg. Voilà, may ay sa dugg ngeen dugal bagage.
Lalal nañ la.
Aïssa Ñing, Aïssa Ñing, Aïssa Ñing, Ñing, Aïssa Ñing.
Taw bi njëkk a judd, njëkk a baax, yaa njëkk a jox sa yaay teraanga, yaa njëkk a teral sa yaay, barke Seydina Muhammad.
Silence. Jeynaba, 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 yimɓe ko mbiya rewɓe kala gasken Aïssa. Waaw.
Awa nene. Mana yaay Jaara Fay, mana yaay Jaara Fay.
Aïssa.
Dégg sa tur ñi ngi bàyyi, yal na la Yàlla may jàmm.
Aïssa.
Yàlla boo tàggoo teraanga. Macha Allah, ñi ngi bàyyi.
Waaw, Aïssa, Aïssa Ñing. Sa jàmbaar mu ngi nii.
Ay sa la la kenn dimbali sa ndey, bu dee tax a tedd kenn du la yërëm. Lii mënta ñàkk ndax ba nga bàyyi seen njàng ndax sa ndey boobu feeñ ci woon. Loo liggéey jàppale sa yaay, macha Allah, la tubaarkalla, lii mënta ñàkk, macha Allah, ñu ngi macha Allah, ñu ngi ma ne ko macha Allah, ñu ngi laf cat. Ma ne ko laf cat, laf cat, laf cat, macha Allah.
Aïssa, Aïssa, Aïssa Koya, Aïssa, Ndeye Aïssa, damaa bëgg ñu may ma ma tagg ko.
Aïssa ñu gën a gaaw. Sama dende ngoogu ñu ngi bàyyi. Ñaareel xarit ci jëkkëram. Dama nuyoo fee.
Aïssa, bàyyi ko ba mu pare.
Macha Allah, macha Allah.
Waa doo leen ma may nag. Doom jaa ngi
Tubaarkalla, macha Allah.
Yow woo ma ko toog ma tagg
Awa nene. Awa nene. Mana yaay Jaara Fay. Xamee ma bu baax, tubaarkalla, macha Allah, ñu ngi bàyyi.
Man maa ko gérer rek, ñëw leen waa ñëw ñu moom day ñëwaale.
Waa Ndeye. Ndeye.
Yow saag bi yow ko wax waaye wax nga dëgg suñu saag yi.
Ñëwal ma chérie, ñëwal, ñëwal, ñëwal ma chérie.
Ah ah, seen buzz, seen buzz. Waaw waaw, demal na, da ngay dem nga rek, man naa la sàcc, waaw.
Sàcc waaw.
Allo Anta. Man lañ jëlee, man lañ jëlee. Xanaa ñëwoo ci.
Ñoom jaar ñu ngi fële waaw. Yéen a ngi ñëw.
Xool leen añ yi. Tey lii.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax, ana ñu bëgg ay sañse yu rafet am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum boutique. Sam Al Maktoum boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Dénk leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.